Jërë ngeen jëf mbokki internetu BP Actu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci seen xibaaru Actunet. Comme niñ ci ànd ak yéen saa su nekk, tey dañuy ñëwaat ak yéen ci li xew ca diwaanu Guinée. Gis nañu nag benn coup d'état lañ fa amal, jël kii nii di président bi, nëbbu ko jant bi. Boobaak léegi waa CEDEAO ñoo ngi yëkkati seen ay kàddu di ñaawlu li nga xamante ni moom moo fi xew, maanaam anam yi nga xamante ni moom la ñu jëlee président bi ak coup d'état bi nga xamante ni créé na lu bari ca diwaanu Guinée. Démb rek suñu njiitum réew daal dina ci yëkkati ay kàddoom di yëgle ni ñaawlu na lool la xew ca diwaanu Guinée. Waaye ginnaaw loolee, tey Seneweb dafa daal di publier benn article di wane li nekk ca ginnaaw coup d'état ba. Li nekk ca ginnaaw coup d'état ba nag, nee nañu du lenn lu dul lu ëpp des centaines de personnes yu daal di ñàkkee seen bakkan ca diwaanu Guinée. Ñoom nag, bépp militaire boo xamante ni da nga doon garder centre ville bi ba jëmale ko ci seen chaîne nationale, ña fa nekkoon ñëpp la ñu daal di faat seen bakkan. Lu ëpp des centaines de personnes yoo xamante ni depuis altine ba suñu joon Yàlla tey jii, seen famille ñoo ngi def va-et-vient ngir reconnaître seen ay corps. Waaye colonel Doumbouya dafa daal di jël ab décision boo xamante ni nag moom la ñenn ñi di ñaawlu, ndax nee na cérémonie du fa am boo xamante ni daal dañ koy rendre hommage ñu ñàkk seen bakkan foofee. Ñu ci ëpp ci ñoom da leen a jël dugal leen ci ab benn fosse commune, ñeneen ñu daal di leen di sànni ci géej gi. En tout cas, lu wér te wóor mooy waa Guinée certes d'accord nañu ci li xew ak Condé, ndax dafa trahiroon li ni di seen constitution, waaye ñi ci ñàkkee seen bakkan ci anam yi ba pare ñu daal di leen di suul ci yeneen i anam, loolu la ñu rafetluwul benn yoon. Ba tax na CEDEAO ba tey mi ngi taxaw tembe ngir ñu daal di libérer Condé ca na mu gën a gaawee. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ci ñiy faral di defar sachet d'eau yi di ko jaay. Gis nañu nag sachet d'eau yu bari yoo xamante ni dañuy gis ay xale, ay mag, ay ndaw ñu taxaw ci tali bi di ko jaay. Sachet yu 50 yi ak sachet yu 25 francs yi, mu nekk ay eau filtrée. Ñenn ñi di ko jox seen tur, ñeneen ñi nag di ko jox yeneen tur. Boobaak léegi ministre de l'environnement mi ngi ko doon xeex, ndax mënatul concevoir sachet plastique yi ñuy sànni ci mbedd mi nekk na loo xamante ni day yàq environnement wu réew mi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawal seen société di defal eau filtrée yi nag, ñoom mënuñu concevoir ñu daal di leen xañ li nga xamante ni seen teraanga ci la nekk. Ba tax na nag kàddu yi ñu yëkkati rek mooy que ni ginnaaw ba ñu déplacé woo ba ci ministère de l'environnement, nee nañu lu toll ci 700 unités jamono ji moom moo menacé wu, lu toll ci tamit 30 000 personnes yoo xamante ni nañ nañoo dem chômage si toutefois dañ leen a tere li nga xamante ni ci la ñuy suturloo. Awa Thiam mi nekk présidente Bëgg Sama Réew, moom nag boobaak léegi mi ngi doon xoolleek réaction bi ñi am par rapport ak avortement médicalisé bi. Gis na waa Jamra taxawaay biñ ci taxaw. Ñoom nag nee nañu duñu seetaan benn yoon li di avortement bi ñu daal di koy médicalisé ci réewum Sénégal, ba pare jox feu vert ñenn ci jigéen ñi ñuy fat seen bakkanu doomi heure bu ñu ko bëggee. Ñeneen tamit jóg nañu ngir xeex kooku ci mel ni Imam Makhtar Kanté. Waaye nag waa Jamra ñoom ñoo ci gënoon a fas instant bi ñuy waxee ak yéen. Association féministe yu ci bari nag nee nañu waa Jamra mënuñu comprendre jigéen lan lay yëkk buñ ko sàkkoo. Looloo waral kii nii di Awa Thiam nekk présidente Maa Bëgg Sama Réew nag def na ab sortie bu musclé di ci dut baaraamu tuuma waa Jamra. Nee na leen jigéen boo xamante ni da nga nekk sa digg ndaw di jàng, nga nekk mineur, ñu daal di lay sàkku, nga daal di fay jëlee ab grossesse non désirée. Loolu 9 mois de grossesse mënoo koo téye sa doom ba daal di koy wasin, yow dong yaa xam li ci nekk. Bu fekkente ni jigéen la boo xamante ni way juróom moom moo ko sàkku, mu daal di cay jëlee ab ëmb, wala jigéen boo xamante ni tey jii dafa dem ba doyal ci mariage, borom këram téye ko di ko sàkku ba mu jëlee ci ab doom boo xamante ni saay bu ko xoolee en am ca. Donc loolu rek war naa tax ñu daal di nangu avortement médicalisé bi. Ñeneen ñi nga xamante ne nag ñoo taxoon waa Jamra ak ñeneen ak ñeneen yëkkati seen kàddu di ci wax mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy faral di jaay seen bopp. Ñoom nag Awa Thiam mi ngi yëgle ni ñooñu duñu ëmb jamais, parce que xam nañu naka la ñuy def, yor nañu seen carnet, dañuy faral di naan seen ay pilule. Ñenn ñi sax dañuy piqûre lu toll ci 5 ans wala 10 ans yoo xamante ni mën nañoo sekk góor saay bu leen neexee te duñ ca jëlee grossesse. Donc bu ñuy wax Avortement médicalisé ñooñu taxuñu, mais plutôt jigéen ñi nga xamante ni seen vie dafa yàqu ndax dañ leen di violer, ñu cay jëlee ëmb, ñeneen ñi ñuy ñu leen di def naka sudul noonu, ñu cay jëlee ëmb. Ñoo waral ñu daal di légaliser, ñu war a légaliser avortement fii nii ci réewum Sénégal. Tiken Jah Fakoly yëkkati na ay kàddoom di ko jëmale ci situation wu Guinée bi, waaye plus précisément kii nii di président bi, ndax jot naa toog ak moom ginnaaw ay jamono ci ginnaaw atum 2018. Waaye gis nañu daal kii nii di président Condé nekk na nit boo xamante ni nangu ñu naan ko non, nekk na nit boo xamante ni lépp lu mu wax rek dafay bëgg mu am. Waaye demoon na ba teg boppam Yàlla que lu mu wax mooy am, lu mu bëgg mooy am, te lépp loo xamante ni xalaat na ko sax ñu ñi dañ ko war a exécuter. Foofu noonu nga xamante ni fa la tegoon boppam, muy niveau boo xamante ni dafa demoon tey jii ba yaakaar ni moom ñëpp, moom mooy conditionné ñëpp. Loolu moom moo ko daal di fekk ji tey applaudir na bu baax a baax coup d'état ba xew ca diwaanu Guinée, te naan lii nii waroon nañ ko def ca bu yàgg. Bu ñu ñëwee ak yéen ci dund bi nga xamante ni cher na lool ci réewum Sénégal boobaak léegi nag, askan bi ñoo ngi koy ñaxtu. Suñu njiitum réew tamit nag am na ay mesures yu mu ci jotoon a jël, waaye teewul ba tey ni askan bi jëloon nañu décision amal benn regroupement, teg ci tamit benn marche bu ñu prévoiroon tey ci àjjuma bi, waaye dañ ko mujjee pousse ba ca dimanche bi. Préfet bi nag nee na noonu joxewul benn yoon autorisation ñuy marche jëmale ko ci dund bu cher boobee. Lenn nag la ñuy xaarandi ba xam dinañu amal seen marche, oui ou non, avec wala sans autorisation. Li ni di wàllum faux visa ak trafic de passeport diplomatique nag nekk na coow boo xamante ni tas na ci réewum Sénégal, ñu ciy tuumaal ñenn ci artistes yi, waaye ñaari député yi ci gënoon a suuxee, kii ni di Dadji Condé, ginnaaw ba mu duutee baaraamu tuuma Mamadou Sall ak Boubacar Biaye. Boobaak léegi coow li daal dina yokk ba procureur de la République joxe ndigal ngir ñu daal di yëkkati seen nombal tànk fële na le ca diwaanu assemblée. Loolu nag ñoo ngi koy xaar ni continuer lii nii di information judiciaire bi ñu ubbi ci ñoom, ndax gis nañ ni daal bu fekkente ni takk nañ ca de près ou de loin, ñoom ñaax dinañ ko fay. Te député moom, pour nga mën koo poursuivre en justice, il faut nga daal di tekki nombal tànkam ca diwaanu assemblée. Mu nekk loo xamante ni nag du jafe comme kaawu Sonko ba, ndax ñoom pare nañu pour daal di yëkkati immunité parlementaire boobee. Takk nañ ci ab takkuñu ci, dañuy bàyyi bu ñu wëyalee enquête bi ñu daal di ci dellusiwaat ak yéen. Ba tey wàllum trafic de faux visa la ñuy daal di deseni ak yéen, ginnaaw ba ñu arrêté kilifa bu Y'en a marre ci coowal visa boobee. Enquête bi nag daal di nay jokko Cerno xaritam boobee mu sekkaloon vidéo bi, daal di nay continuer di amal ay révélation yu mu def ci ñi mu jot sekkal business ci wàllum visa bi, mbirum 2 millions de francs CFA bi nga xamante ni tuumaal nañ ci Simon tamit bu Y'en a marre. Ba jamono ji ñuy waxee ak yéen daal di nañ koy arrêté moom tamit, waaye nee nañu du yem foofu. Simon arrêté nañ ko, cat tamit nag bu moytuwul lekk dina daal di bokk ca arrestation yooyee, ndax d'après révélation yi am ca diwaanu dëkk moom tamit daal dinañ koy muyee ci coowal visa bi. Jamono ji daal moom, comme ni ngeen ko gisee rek, muy kilifa muy Simon ñoo ngi ca loxol yoon. Caat nee nañu takk na ci mbir moo xamante ni bokk na ci. Simon nag lam ca takkee, nee nañu 2 millions de francs CFA boo xamante ni lekk na ko ci digganteem ak Thierno. Révélation yi mënuñ continuer di wéyal, ñu xaarande nag caat moomee ñu ni takk nag ci naka la ci takkee, ba xam dafa bokk ci coowal visa bi am déet, dinañ ci dellu si waat ak yéen. Ñu daal di jeexalee suñuy xibaar ci génn ko àdduna bu suñu papa Double Less. Gis nañu nag depuis àllarba ba suñu joon Yàlla tey ji, mbër yi ñoo ngi xëy saa su nekk di dem ca diwaanu Géejawaay ngir apporter leur soutien kii nii di Balla Gaye, ndax gis nañu naka rek tiis bi muy dund ginnaaw ba way juróom bu góor génnee àdduna. Def na ab sortie nag démb, yëkkati ay kàddoom di gërëm bépp mbër boo xamante ni teewoon nga fa, ndax gis nañu cimetière yi dafa feesoon ba ñu bari tegante wu ñu bët. Waaye ba mu toogaatee këram bay seetaan vidéo yu nekk ci YouTube bi la xam ne axlu làmb yëpp jóg nañu ci jébbal boroomu Double Less am. Yemul foofu tamit, gërëmaan na bu baax a baax képp koo xamante ni adversaire am nga, ku ci mel ni Bombardier ak ñeneen ak ñeneen, ndax tey jii bu leen neexoon ni dañuy jub si ci combat bu sensible, waaye gisuñu loolu, dañoo gis ni daal bakkan mooy lépp. Ba ci Modou Lo sax daal di ne koy Présenté ay condoléances am, mu rafetlu bu baax a baax a baax li nga xamante ni moom la fa mbër yi taxawoo. Waaye kii nii di Jules Balde, Jules Balde nag moom bokk na ci ñi mujjee gisante ak Double Less, te nee na kàddu yu mujj yam ko dénk ci lalu hôpitalam du lenn lu dul kii nii di Balla Gaye, Lac de Guiers 2, Sa Thiès ak Ama Baldé, que ma fekkee ak ma wutee bu ñu mës a bëree, xaalisu àdduna bu mu leen mës a boole, ñoom ñeent ñoo bokk ndey, ñoom ñeent ñoo bokk baay. Mu fekkee mu wute, ñeenti doomam yooyu bu ci kenn mës a bëree ak sa morom. Te loolu dénk ko kenn ku dul Jules Balde, ndax jàpp na ni bu demee ba nekkatu fi, Jules Balde moom moo leen di féete mag, moom mooy doon seen mag, moom mooy doon seen wayjur, moo leen di teg si yoon. Bu gisee loo xamante ni neexu ko ci ñeent ñooñee, na leen woo faj ko comme si que seen papa Double Less moom moo fi nekkoon. Mu mel ni nag dafa doon tàggatoo, te ba muy tàggatoo jël na ay njabootam dénkaane ko ci ay loxo yu wóor, muy Jules Balde. Ndax gis na ni Jules Balde taxawu bi nga xamante ni taxawu na ko, waaye tamit jaar-jaar bi nga xamante ni sënk nañ ko ñoom ñaar. Jules Balde nee na depuis mu nekk tout tànk ba suñu joonu Yàlla tey jii, lépp loo xamante ni am na ko, sante na ko Double Less. Donc vœu bu mujj bi mu ko jox muy sàmmal ko njabootam gi ba duñu tasaaroo, teg ci tamit ñeenti doomam yu góor yooyu mu tudd te bàyyi leen fi ginnaaw di Lac de Guiers 2, Ama Baldé, Sa Thiès ak Balla Gaye, dina def le tout ba dara du mës a dox seen diggante, rawatina combat bi seen waajur mës a bañ ba ni mu dëddoo àdduna. Mbokk yi, tey li lañ leen indiloon ci seen xibaaru Actunet. Jaajëfal leen fu nit mënti nekk, jox leen dig daje bu suba ak jàmm, incha Allah.